Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk li demoon nañ ba jàpp ne coow la jeex na, nekkate coow la yeewaat na, coow la jugaat na, muy kii di Mbathio ak Mame Baye. Waaye wax ji am ay nit ñu ci dugg nekk bëtam réew ba am na yeneen tur yoo xam tudd na leen ci. Mbokk yi, dafa am nag leneen lu feeñ ci coow li. Yaakaar naa yenn yi du tayeef, waaye yaakaar naa yenn yi am na lu ko waral. Bokk na ci li waral tey ñu seeti sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy borom Vidange, war a séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, ndax mbir yi dafa war a leer. Mbokk yi, tey lépp dina leer. Ñu bàyyi sëñ Cissé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan, ndax tey danañ waxtaanee ñaan Yàlla.
Yaa maxsaral jinni wal insi in istatahtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusu ila bi sultaan fa bi ay alaay rabbikuma tuksibaan. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki yu baax yi, bokki MPROD, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, jàppal ne jox naa la suma loxo xol. Di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, làmboon a jàmm, làmboon a xéewal, muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alxaaji dégg, alxaaji Medoune Diouf sama waa ji, bismillah.
Sëñ Cissé, gis nañ ne jamono ji ustaas yi ñu ngi wax naan dañuy faral di def faux pas. Jigéen génn na ne ustaas diw da doon jaxasoo ak man. Nit tamit génn na ne ustaas diw dafa takkoon diw takku suuf. Loolu lépp danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mais dafa am benn yóbbante boo xamante ni kilifa moo ne bu sëñ Cissé ñibbisee, bu jugee Saalum, bu noppaloo ba noppi, nanga ko laaj. Muy rab. Sëñ bi, rab nekk mbir mu doy waar, rab nekk mbir mu garaaw, rab nekk loo xamante ni nit a ngi dox di dund, ay mbiram di yàqu. Mu koy jiiñ reewande, ñii naan déedéet ab liggéey la, ñii naan déedéet cat la, ndekete rab la. Sëñ Cissé, rab laa bëgg tey nga développé ci nan lay def nit, parce que Sénégal coow li bëri na, wax ji bëri na. Man jàpp naa ne nit ñi rab moo leen jàpp rek, waaye nekkul seen coobare, parce que yi ma dégg nii nit ku simple du ko wax.
Alaaji dégg, rab ak xabtal dañoo bokk nu ñuy fonctionner ci jëmmi doomu aadama. Rab bu ne jànjang ci sa jëmm ji, da nga mel ne ku nu xabtal, ngay def ay jéye, buñ ne la yaa ko def nga ne déedéet. Xabtal bu la xasee jàpp, nga def loo xam ne mel ni ku màndi, buñ ne la yaa ko def nga ne déedéet. Sama sang ba Sëriñ Mansour borom daara ji nag waxaloon na ma ne rab de, ma ne naa, mu ne ma du bàyyi nit, ndax kerek bu la bàyyee nanu seete aaye ba kullu nafsul saayiqatul mawti waaye kullu man alayha faanin. Rab da nga koy fekk muy yàq lu mel ni Alaaji Medoune Diouf mi nga xam ne seen waa kër maam danoo am kër maam, muy seen maam Buur Sine Coumba Ndoffène, danoo am seeni mbiri maam muy wàllu xàmbaki yeneen yu mel noona. Rab nag li tax daje ku la ci mën a dimbale baax. Rab tey boo daje woon ak moom mu laaj la lu mel ni benn nag, nga xas ko ko defal, na nga jàpp ne loolu mooy continuer ba ilaa yow mi ci lan tuur deret. Saa su at deltee nga tuural ko deret wala du wala doo am jàmm. Kon nag yow mi nga xam ne sëriñ Cissé na rab day taxawee ni xabtal ci sa jëmm. Nit a ngi def dara, ay bokkam di ko xas, ñu ne dafa réew. Nit a ngi def dara, ay bokkam di ko kii dafa yàqu. Fekk rab bu ne sarax ci sa jëmm ni xabtal di motiver nit ki ba mu def loo xam ne buñ ne ko yaa ko def mu ne déedéet. Rab noonu lay def ci jëmmee doomu aadama. Rab ndax day bàyyi nit wala du bàyyi nit? Rab du bàyyi nit.
Du bàyyi nit.
Kerek bu la bàyyee, jàppal ne yaa ngi ci biir bàmmeel. Rab nag lan lay def? Da nga koy fekk muy yàqal Alxaaji Medoune Diouf, nga fexe ba dootu ko yàqal. Ci lan nga ko yàqal? Benn muy ci turu Yàlla woo xam ne da nga koy rëkk. Benn muy ci kurus goo xam ne da nga koy rëkk. Benn muy ci saafara soo xam ne da koy sangoo, bu rab dootoon yàq dootul yàq. Nit a ngi doon yor employé, mu yor 100 nit ak 11, muy 111. 111 yooyu nag mu gis ne toujours day gis ne mbir mi day yéeg ba mu foog ne day plafonné, mbir mi xëyaat di wàcc. Taxawaayu rab ni muy yàqee mook cat dafa niru ni ñuy fonctionné ci jëmmi doomu aadama. Maanaam moom du xëy xëcc lépp. Day war a nekk 100, mu fexe ba 100 bi mu def ko 30, muy 150. Moo cay mujj des. Moo tax rab ak cat ñoo bokk ni ñuy fonctionné ci jëmmi doomu aadama. Buñ lay yéegal nag dañuy xëy xëy aj yëfi, waaye buñ lay wàccee dañuy def un. Buñ defee un bi yóbbu ko ba mu nekk trois. Noonu la ñuy wàccee mbir yi. Moo tax rab ak cat ñoo bokk ni ñuy wàccee. Waaye bu lay motiver nag Moom ak cat, moom ak xabtal ñoo bokk nu ñuy motiver nit ki ba day jëf-jëf joo xam ne buñ ne la lii nit kee ko jëf, da nga naan déedéet. Dégg nga li ma la wax? Defe naa ne dama ne la moom buy wàcce say mbir, moo cat ñoo bokk nuñ lay wàccee moom rab. Bu lay xabtal it nag, bu maanaam bu lay xabtal ngay def ay mbir, niñ lay defee nag diw de dañ koo xabtal ba li muy def tayul ko. Rab ak xabtal ñoo bokk nu ñuy fonctionné woo ba jëmmi doomu aadama nit ki di jëf-jëf joo xam ne buñ ne kii jëf ji moo ko jëf, mu jéppi boppam, ndax nit a ngi toog yor awraam di ko foyee, bu paree jéppi boppam. Kooku la ko motivé ba mu def loola du moom, ki ko ko defloo kay lañ war a lijjanti mooy kan. Kon rab booba la ñuy fexe ba yi nga xam ne mu ngi ko koy defloo ci ay ñaawteef, ñu fexe ba doon ko ko defloo, alaaj dégg.
Kon rab mbir mu doy waar la, rab mbir mu danger la. Mais sëñ Cissé, faj rab dégg naa dafa am ay risques yu ci nekk.
Risques yu rëy, ndax am na ñoo xam ne rab dañ koy neexal. Am na ñuy jàpp ren di mooy ñaaral. En général nga dem ci kër, ñu ne kër gi de baay booy bi fi ne woon da doon faj rab, nga gis ko mu am ay sët. Sët yi am problème mu bopp. La koy waral mooy ne mag ñi dañoo baaxoon. La rab laajoon dëgg-dëgg pour ñu laaj ko ci ay sarax ak i neexal, mag ñi duñ ko daan def. Mooy waral en général nga dem ci seeni kër fekk fa sët boo xam ne day am problème mu bopp. Moo xam góor lay doon, moo xam jigéen lay doon. Moo tax nag rab en général ki koy faj ci risque yi nga xam ne rab bi mën na laaj ci loo ñëw ne la kii ne gëlëm lay laaj, rab bi gëlëm lay laaj, kii ne nag lay laaj, kii ne laaj na ñetti xar yu bokkul. Dégg nga, bëy bokkul ca wàllu wu nga xam ne dañ koy faje rab. Bëy ca lañ koy soxloo mooy lu mel ni wàllum coow, fay coow. Lu mel ni bëy dañ koy soxlawoo foofa. Waaye lu mel ni wàllum tribunal muy coow la bari loolu dañ fay soxlawoo bëy. Waaye ci ki nga xam ne nag rab dafa dëgmalu ci jëmmam, mu bëgg rab may ko jàmm, kooka nag foofa faaw nga mën a doon koo xam ne li ñuy wax maanaam seet da nga koy war a man foofa, nga xam kii ay mbiram lan la. Waaye rab dafa nekk mbir moo xam ne mbiru risque la, ndax am na ñuy rey, am na ñoo xam ne nag Yàlla may na leen ñu am basira ba nga xam ne rab bi danañu xam li mu bëgg ñu defal ko ba rab ba dootul, bu doon yàq dootul yàq, alaaj dégg.
Kon rab mbir mu doy waar la, rab mbir mu danger la. Sëñ Cissé, nit ku jug rek daan ne man dama bëgg a dindi li nga xamante ni mooy rab ci man, wala dama bëgg a neexal li nga xamante ni mooy rab ci man, fan nga mën a jaar ak moom ak ban app nga koy jox ne ko rab dina tàggale koog moom wala rab bi dina déggoog li nga xamante ni mooy rawaanam?
Xam nga rawxaan am na loo xam ne gis nga rab ni nga ànd ak sa takk ndeer di dem, nii la ko borom bi mooñaale. Ku ne kuy dund ci kaw suuf am na ko. Benn nag nga am bu saayir, benn nga am bu baax, benn nga am bu bon. Looloo fi nekk. Waaye ci kaw loolu bi ko borom bi dogalee ci sa jëmm ji, lan ngay def barab boobu nangul la? Serigne Cissé ne nanu fexe xam say rawxaan, ndax kenn ku ne dafa am lu rawxaanam di laaj. Li sa rawxaan di laaj nag, bu ñu ko xamee ba wax la ko, comme ni nit ki war a xamee ay saraxam di ko def, rawxaan wi nga ànd ak noonu lay laajee, maanaam li nga xam ne moom la soxlawoo ci façon bu mu ci mën a doon, ñu wax la ko, boo ko defee Yàlla jàmmal la, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Dégg naa ne rab tamit dana faral di tax nit ki di sàgganu. Dégg naa rab dina faral di defloo nit ki muy jékki-jékki di génn di wax wax ju ñaaw joo xamante ni su weetee daf koy réccu, parce que coow li ba mu tàmbalee, boo xoolee coowal mbaaco lii, gis naa ci ay wax yoo xamante ni dama ne lii ñi ko def kan moo leen jur? La waa ji naan ku jur ñii, waaye ñi wax wax ji ak ñi doon coow kan moo leen jur? Loolu lépp am na ñoo xamante ni dañ ne lii du neen, ba tey mënuñ ko jëlaat teg ko ci kaw rab.
Alaaj dégg, dañoo toll ci jamono joo xam ne xuññi sutura gars yi dañ koy def ni kuy tànk ndox di naan.
Allahu akbar.
Te danoo toll ci jamono joo xam ne kuy sàggi sagu jàmbur, jàppal ne sa saga ngi ci suuf, ñu war koo mën a sàggi te sàggi wuñ ko. Kon li ci mën a xew mooy ne la wéykat ba waxoon ne ku leen juróon yërëm leen. Loolu moo wàcc ci jeunesse bi léegi. Te man li ma gën a def problème, man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy, mooy fi ñu àttewoo du àtteekaay bi muy internet bi.
Surtout loolu.
Fi ñu àttewoo du àttekaay bi muy internet. Nga xool sa moromu gor, ci xool bi nga ko xool, nga jël wax ni mu gën a ñaawee ak ni mu gën a diisee, nga yen ko ko. Rab nag ci li nga wax, mën naa def loo nit lu ne, waaye lii xew nii ci bakkan lañ ko teg def ko.
Kon yaradi ko la daal.
Ak yàqu gu mat sëkk. Ndax barki démb ci émission bu mujj bi bi ñuy waxtaan, dañ doon waxtaan ci cadre sëy yu tas yi. Ma ne la boo bëgg a waxtaanee dëgg, doo tëb rek ne rab ak cat.
Ndax rab am na lu wér, lu wér la. Waaye ki nga xam ne alaaj dégg dafa jël xelam ne tey de alaaj dégg nu ma mën a def dinaa ko yàq. Waaye ca yàq ba danaa jaar ci ay neen ñu yàq ko te duma ci feeñ. Li a bëri ci réew mi. Kon lan moo waral ne ndax ki nga xam ne rawxaan rab moo ko mën a jàpp ba mu jël awraam di ko foxee te Yàlla jox ko jabar, kooku nekkatul ci sago. Bu ko defee pare am complexe. Kon rab lu am la. Rab mën na la ñëw fekk loola nga xëy futti sa yére sànni. Loola am na. Waaye li xew ci réew mi laa xamatul man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy lan la.
Ndax rab mas na mën naa fekk góor di ko jëfloo jëfi jigéen, parce que gis nañ ko góor ku nekk ci Sweden taxaw taxawaayu jigéen, nee na moom mooy yaay xale yu jigéen ñi. Loolu tamit mbir mu doy waar la.
Rab mën na def loo nit lu raw loolu. Waaye am na ci ñoo xam ne duma ko jiñ rab. Duma ko jiñ rab.
Kon lan la?
Xale yu bëree bëri seen bakkan la nu topp alaaj dégg. Koom-koomu àdduna moo leen waral li leen borom bi def ñu changé ko am beneen melokaan wu nuy mel. Waaye bu la borom bi bindee sa baay di góor, sa yaay di jigéen, nga judd ñu ne góor la, nga xëy soppi doxalin moo bëri ci réew mi.
La ilaha illallah.
Soppi doxalin googu nag nga ne góor ne léng ne maay seen yaay.
Lay ndeysaan di ko ndamoon.
Loolu du cër. Man dama bëgg man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, lu waay di wax ak lu mën a doon na nga ci jël say responsabilité bopp. Waaye gis nga amin wu ñaaw, waxin wu ñaaw, deexin wu ñaaw rek.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Kon alaaj dégg li mën a am mooy ne jël sa moromam gor weer ko ni Tàmba Jang ci digg réew mi.
Lay ndeysaan décentralisé ko.
Ku ko xamalu loon jéem ko xamal. Te li ma gën a métti ci wax ji mooy ne ku ci wartu wax rek a ci wax, gisagula ku ci war a wax. Dégg naa ci benn oustaz ne Pape Hann na takk mbaaco, fu mu koy takkee?
Mu ne Pape Hann na takk mbaaco.
Na takk mbaaco.
Mais est-ce que takk gi tamit mës a am? Parce que loolu la ñu jot ci ay info.
Xam nga waxi foog naa ak yaakaar naa ak dégg naa, kilifa dee su ko waxee.
Waaye moom est-ce que jotul mu génn tamit leeral, parce que wax ji tamit bëri na.
Ndaanaan du weddi.
Ah.
Bum ci wax na toog ci ruqam nekk ca lam ne bum weddi dara.
Modou Fall, nga yaakaar ne waxam ji mu wax ne ñoom ay jeunes lañ, ay xale lañ, toll nañ ci seen jamono, nga yaakaar ne dugalul kii di oustaz Pape Hann?
Modou mbokkum taalibe la, xarit la, soppe la. Warul communiquer foofa.
Kon dafa juum.
Dafa juum. Ndax gis nga boo ne xale laa, nit ñi seen xel yi day dof, ñu foog ne yaa ngi ci biir te nekkoo ci biir.
Allahu akbar.
Nit ki, nit ku ne nit nga. Waaye dafa am yoo xam ne bu xewee ci daara ji, waa daara ji génn taxaw. Pape ci daara ji la bokk. Jàmbaar la. Boroom xam-xam la. Xaafisul Quran la. Nee na ma à l'âge de 14 ans laa commencé di tagg yonent bi, sama deret bi yonent bi lay xeeñ. Pape Macoumba Hann li ko dal dafa fekk ma nekkuma ci dëkk bi, waaye lu ma métti la. Man bëgguma kuy taasal as gor, bëgguma kuy yàq as gor, bëgguma kuy tilimal as gor. Boo ko xamee sax nëbb ko, waxuma laa ba nga ko xamul di ko publier.
Waaye ki jëf-jëf ji, est-ce que jar na ñuy gëm ay waxam?
Ki jëf-jëf ji, xam nga bu ñu jëlee juróomi ponkal ci réew mi, ku ne ñu tudd la ci kenn nit. Man bu ma amee ku may colimotif, kañ tudd laay colimotif.
Muy kan?
Waaye xam nga mbir mi lan mooy wax ji? Ñaar ñi waral coow li kenn doyalul ci morom ka.
Sëñ bi, dégguma de, ñaar ñan?
Ñaar ñi waral coow li muy Maam Baye.
Maam Baye.
Mi nga xam ne moom mooy jëkkër ji. Ak moom mi nga xam ne moom lañ may mbaajo.
Maanaam Maam Baye doyulul ci mbaaco nga bëgg a wax.
Doyalu ca, ku ci wax xamal looy wax.
Ah.
Yàllaay dogal tàqale de, waaye mën na dogalan ak jaxasoo.
Allahu akbar.
Kon ñi nga xam ne ñu ngi génn di ci waxante lu ñaaw, nañ xam seen bopp te dal.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla mi dogal ci ab dund ne mbaaco xam na Maam Baay sëy am na ca, may na ko lii, may na ko laa, ñu ngi ci ay wax, dal leen te ànd ak nabi.
Mais plainte tamit taxaw na ci jóge ci borom këram jëm ci ki nga xamante ni moom mooy soxna si di Mbathio.
Waa, xam nga mer, ki mer mer na. Xuloo mbalit la, lu waay jekku sa morom sànni ko la. Ci xuloo la ne. Xolam tàng na, ay famem génn nañu, waaye nañu ànd ak dal te def doucement. Lu ne ca xaj. Man loolu sax intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Mooy gor si nga xam ne dugal nañ ko ci seen biir te muy boromi soppe, ñu koy yàq ci lu dul dara te muy borom njaboot. Man lii ma métti. Muy Pape Hann di jàmbaar. Kon ni nga xam ne nga gis ci xale yoo xam ne ñàkk yar lool, ñàkk teggin, naan daje woon nañ fii, defoon naa lii. Yow li ngay lu ko jar, lan moo jar lu ala dégg ci àdduna? Nit day sagal boppam, nit day suturaal boppam. Waaye kanaa danoo foog ne ak dee du ñëwal nit. Dugg ci woote ci live naan jaaroon nañ fii, yow duhula nit, yow mala nga. Yow mi wax wax jooju naan jaaroon nañ fii, daje woon nañ fii, séq nañ lii, defaloon na ma lii, te nga yor bakkan di nuyu, boo jàppee sa bopp nit yi doo nit. Ndax yow mi jëf-jëf ji yaa toog di wax naan def naa lii, jaar nañu fii, nga bëgg a jàppee sa bopp benn nit, duhula nit alaaj dégg.
Kon mbir mu am solo la, mbir la mu yéeme moo xamante ni gis ngeen leeral yi ci Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy def. Serigne Cissé, da nga fay waxoon ci émission bay ne yenn sangat yi jaraluñ ma ko, yenn ñaan yi jaraluñ ma ko. Toll naa foo xamante ni ci maqaama xalwa ak riyaada bokk na ci li nga xamante ni moom laa ëpp lu may jëfandikoo.
Waa, xam nga dafa am fooy tollu alaaj dégg. Am na ñoo xam ne seen doole yeggut ci riyaada, yeggut ci xalwa. Dinaa di joxe ay sangat, waaye dama ne li ma ëpp li may def si jamono bii ma toll ak fi sama maqaama toll, riyaada la ak xalwa. Nit nag da nga xool ay mbiram, xam ne ay mbiram benn buntu dong nga mën a jaar ngir mu dox, mu ne la riyaada la. Nga xool ay mbiram mu toll ci benn benn tolluwaay, mu ne xalwaa mën a doxal ay mbiram. Nga xool nit nag ay mbiram toll ci sangat, nga jox ko ay sangat, Yàlla def mu commencé di mos. Lii moo waral ma ne la alaaj dégg fii la sama maqaama toll ci 2022 bi nga xam ne bokk na ci li may liggéeyee muy wàllum xalwa ak wàllum riyaada alaaj dégg.
Des fois tamit nga xool nit, seetal ko, génneloo ko sarax bu ndaw rek, ne ko sa mbir du sangat, sa mbir du xalwa, sa mbir du riyaada, defal mbiskit bii baa defal lii, sa aajo faju. Ndax def nga ko nit mu ne ma sëñ Cissé bi ma ko woowee daf ne ma nangam laay seetee, mu seetal ma ne ma génneel nangam, te loolu lu ñàkk fayda lu ndaw la neen ba ma ko defee rek ki la samay aajo faju.
Waaw, loolu liñ ci borom bi di dimbalee, loolu ndimbalum Yàlla la. Léegi nit ñu baree bari du ma séq ak ñoom ay ñaan. Man alaaj dégg yàgg ngeen a dégg ne la ma sëñ Mansour waxoon, nit ki baa ngi koy dimbale da ngay fexe xam mooy kan.
Seet.
Muy man ak seet. Ñu seetal la lenn ci ay sarax taxaw ci sa kanam, ñu wax la ko nga def ko. Nga def ko yëf ya mel ni bal. Fekk danoo fexe ba xam say sarax rek wax la ko, nga def ko, Yàlla defal la tawfiix gu mat sëkk. Loolu du fi jeex. Ñii ngi ñaan lu, ñii ngi def sarax di dem. Kon loolu moom alaaj dégg mu ngi fi te du fi jeex ba ilaa yawmin baasi.
Nit dana tëdd ci lalu hôpital feebar, médecin bi ñëw roof prise bi def analyse, ne ko dara jotu la. Te nit ki bu bëggee jug du mën a jug, ay tànkam bañ. Ndekete li ne ci yaramam di nux nuxa ci yaramam, mbir la yoo xamante ni moo xam cat la, moo xam gàllankoor la, waaye sarax rek mën na koo dindi.
Sarax li muy dindi ci doomu aadama, buñ ko doon détaillé fii ba suba du jeex. Ndax gis nga sarax, bakkan ruu dana war a wàcc tey, boroom sàkk sarax ruuga continuer. Nit dina dem ci hôpital, chaque jour ñu koy defal analyse ci yaramam di ko xool, du ñu gis dara. Mu ñëw ci Serigne Cissé, Serigne Cissé jàng benn aaya teg ci jëba, Yàlla xamal ko li nekk ci yaram bi lan la. Damay faral di wax nag ne muy médecine moderne, médecine traditionnelle, ku ci jël mbiri jàmbur ca ñaar ñooñu weeroo la ci ñëwal a gàcc. Yaa ngeen ko dégg ci samay wax. Kon dafa ci am loo xam ne fii médecin la, fii médecine traditionnelle bi la. Les médecine traditionnelle ak médecine moderne, kenn ku ne am na loo xam ne boo ko jëlee ci sa morom ka rek gàcce mën na laa fekk ca loola. Kon loola nañ koy baaxante xel. Waaye bu la Yàlla mayee nga mën a seet, mën a gis, Yàlla dina la dimbale koo séq ak ci wàllum ñaan Yàlla, Yàlla mën na la caa defal tawfiix gu mat sëkk.
Gàcce googu nga tudd day faral di dal yenn góor yi. Bëri na góor ñoo xamante ni des fois seen jabar ñaan leen baat te fekk gàcce ga ci ñoom la. Ndax lan? Dañoo mënul li ñu war a def ca lal ba. Jabar bu ñu la ko mayee, teraanga baax na lool, lépp baax na. Waaye tiim sa jabar, jëflante ak moom, xëy mu kontaan nga kontaan. Yaakaar naa dara ëpp ko solo. Mais li ci ëpp problème mu néew kàttan lay doon.
Waa, xam nga problème mu néew kàttan ñaar la koy def. Lekk yi baaxatunu, nit ñi wéradi wéradi nañu. Sëy nag sidit a koy def, bu sidit façon dootoo sëy. Moo tax sidit nag bu façon dafa am lu koy tekki. Benn mooy li fi mag ñi nekkee woon yor ko. Benn muy aaya boo war a naan sëy sidit tàllalu. Benn muy ay ren yoo xam ne da nga koy naan sëy sidit tàllalu. Serigne Cissé yii bokk na ci domaine yi nga xam ne moom lay jëflanteeg jaam ñi. Damay faral di wax ne nag am dépasse poos te amula dépasse kawlal, loolu moom jar na xaru. Gars yi nag dépasse poos bi fi mu toll am nañ, waaye dépasse kawlal bi ñu ko manqué dafa bari lool. Képp koo xam ne nag sa càkkutéef la, woowunu kenn. Sa bëgg-bëgg la. Yaakaar nga ko ci suñ jëmm ji. Fexeel woonu lañ ca borom bi séddee ñu jéem cee baaxawante ndax am na fi.
Ndakaaru, Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr bokk nañ ci candidat yi gën a ràññiku, donte Mame Mbaye Niang ak Pape Diop bokk na ci li nga xamante ni moom mooy élection yi. Mais ñaar ñi leen gis ne yaakaar naa rayante bi bëri na, sànnante traak bi bëri na, campagne bi fu ñu dajee rek xeer yi ak marto yi dal. Lan ngay wax Ndakaaru ndax élection yi ay heure moo ci des?
La ma la waxoon, dama toogee ci maqaama boo xam ne dootuma ci ante kenn di la ñaanal te nuyu si wula ma sama kër.
Kon nañ ñëw.
Moom daal la may ñaan. Maa ngi ñaan ci darajey sëñ Babacar Sy. Yàlla bu benn problème am ci woote yi. Yàlla na lépp dal, yàlla na lépp baax. Ki war a toog yàlla na toog. Ki fi war a jóg yàlla na fi jóg. Lii daal lay ñaan, te ñi nga xam ne ñooy woote ji nanu fonk seen bopp, bëgg seen bopp, te xam ne mbir mi mëntu génn Sénégal. Kii gañe yàlla programme na ko ba pare. Waaye toog fii ci Barthélémy Diouf Sarr, maa ngi ñaan daal kenn ku ne ka nga bëgg a wooteel yàlla nga ko wooteel ci jàmm. Élection yi jàll ci jàmm, jeex ci jàmm, nit ñi nekk ci jàmm. Serigne Cissé lii lay wax alaaj dégg. Kon maa ngi ñaan daal élection yi jeex ci jàmm ak fu mu mën a nekk. Ñey gañe gañe, ñey génn génn, ndax àdduna moom ñii la, ñii dañuy dugg, ñii génn. Ñii dugg nañ dugg, ñii génn génn. Lii daal laaj xam alaaj dégg.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ak ñi la namoon depuis bi nga demee Saloum ba léegi, fu ñu lay jotee message ñu naan ñu ana Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy?
La ñuy wax daal mooy ne ci kàddu yu mujj, jëf ju ñaaw yi ñu bëgg a xewal ci réew mi nañ ko teg ci suuf. Xotti wor ma baaxut. Toroxal jaam baaxut. Rawatina ci ay ñaawteef nañ ko teg ci suuf. Mboole mi soppeeki xarit nag na ma ñëpp comprendre, xam ne dama génnoon daanaka semaine ak lu teg maa ngi woon ci àll bi. Kon gëje ñàkk a jotante gi yëpp looloo ko waraloon, ñu ngi ciy jéggalu di ñaanal yàlla nag mboolem fu ay mën a nekk ak koo mën a doon, maa ngi lay ñaanal yàlla tawfiq ak sutura. Te naan leen waaqiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi ñu seqoon ak Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom vidance. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, waxtaan wi ngëneel la. Mbokk yi, dégg ngeen coow li daloon ci kaw ustaas yi, leeral yu am solo yii ci doomu daara bi leeral. Waaye showbiz bi li fi xew, waxante lu ñaaw, yàkkante lu ñaaw, dégg ngeen sëriñ bi ni mu leen arto, leeral leen ne àdduna amul solo ndax dee day faral di bette. Kon mbokk yi, ñu teeluwaat loolu te xam ne xam-xam mooy li am solo, waaye njariñ mooy li am solo. Rab, gis ngeen leeral yi mu ci def. Des fois nit def loo xamante ni rab moo koy def loo, waaye rab tamit lu mën a saafarawu la. Ku ci bëgg a xam lu leer, jokkoo ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi, am na WhatsApp. Kon mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.